Xoolaat suñu statut ak règlement intérieur, maanaam suñuy lijaasa yi. Waaw, di loo xam ne ay lijaasa amoon nañ ko depuis, mais comme addina bi day dox, baaxoon na ñu toog ñu xoolaat ko, ñu xool luñ ciy yokk loo xam ne day gën a yokk kattan ak mën-mën jigéenu catholique ci église bi ba ci tund bi, ci société bi. Loolu moo tax ñu daal di engagé liggéey boobu ak femmes yëpp, parce que liggéey nañu ci bureau national, ci comité directeur bi, mais tamit delloo nañu texte yi ci base bi, ñu xool ko, ñu doog a ñëw tey pour bugg koo valider, ñu bëgg koo adopté tey ensemble ak ñëpp. Parce que tey gis nañu am na chantier yi bëri na, jigéen foo xam ne war nañu mën a bokk bari na, ci wàllu politique mi ngi foofu, wàllu développement social ak yooyu yëpp. Mais pour nga mun ko am taxawaay boobu, il faut nga am lu lay tënk, il faut nga am lijaasa bu am valeur, bu baax, pour nga mun a présenté wu, mun a bokk ci li ñëpp di def. Maanaam yeneen jigéen ñi, gis nañ tey kuréel yi am nañu ay statut, am nañ ay manuel de procédure ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ taxee sax tey ak bailleur de fonds yi dinañ war a mën a jàppale jigéen ñi ci lu bari, parce que am na lu bari lu leen di xaar. Parité bi kay mënuñ ko ñàkk laal parce que ci lañ bokk, ni ñu ko waxee ci lañ bokk. Parité bi tey il faut que ñu liggéey aussi de sorte que texte yi dinañ mën a jël en charge taxawaay bi jigéen war a am depuis ci goxam ba ci kaw. Donc loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Yaakaar naa ne tey bu ñu jógee fii, bu ñu adopté texte yi, jigéenu catholique dina gën a am lijaasa bu koy may mu gën a am taxawaay ci fi mu nekk, ci tundam, mais aussi ci société bi, ci suñu Sénégal daal. Waaw, parce que am nañu ay femmes de valeur, ay femmes fi yoo xam ne am nañu ay lijaasa, mais laaj na aussi ñun ci suñu liggéey, suñu plaidoyer yi, ñu gunge leen ak lépp li nga xam ne war na pour ñu mën leen positionner, ñu mën a béy seen waar ci liggéey nga xam ne ñu ngi koy def.
Donc diocèse yëpp ñëw fii Ndar pour teewee activité bu mel nii, ñu dénk ñu accueil bi. Mbégte laa si am, ndaxte mbooloo mi teew day tax yeneen jigéen yi nga xam ne ñu ngi traîner si ginnaaw, nanguwuñu engagement, ñu am ay signes de motivation. Donc lu baax la et daf ñuy gën a yee ci suñu engagement wu catholique. Ndaxte doomu réew mi lañu, donc ñu ngi ci biir société bi, du ñu dàq dara lu bokk Sénégal ndaxte laïcité bi. Boo weesoo loolu, jigéen yi ngeen gis nii, ñu si bëri ñu ngi ci mairie yi, en commençant par man, ñu si bëri ñu ngi ci département yi, ñu si bëri ñu ngi ci ministère yi. Donc luy doomu yeew mi def rek, ñun ñoo ngi si. Léegi nag développement, ñu si bëri ñu ngi ci association yi di transformer, di defar, di jënd, di jaay. Sénégal moom nu mu tëddee, góor ak jigéen xam nañu ko. Ñun ñëpp rek damay ñaax jigéenu Sénégal yëpp ñu dugal seen loxo, bañ a xaar. Ku nekk loo mën a def nga def ko, état su ñëwee mu doon.
Jigéen ñi dañoo am solo ci église bi. Lépp lu ñuy def dafay gën a rafetal xar kanamu église bi. Moo tax tey ñoom bu ñu dajee fii nii di jéem a xalaataat ci seeni texte, di jéem a xalaataat nan la dëkk bi doxee, ba nga xam ne tey am na yoo xam ne dafa changé ci dëkk bi, am na tamit ay doxalin yi nga xam ne tamit dañ ko war a xoolaat ñoom seen biir, ba nga xam ne tey ci jàngu bi, place biñ ciy dox day nekk li nga xam ne ñun daf ñuy yee ci lu bari, parce que ñoom ay yaay lañu comme niñ ko xamee, te yaay moom mooy doxal kër, te buy doxal kër am na aspect yu bëri yi nga xam ne moom moo ko gën a maîtriser que góor. Léegi ñoom ay colonne lañ ci église bi, lu ñu bokk day gën a rafet, lu ñu xalaat tamit buñ ko dajaloo waxtaan ci, gëm naa dafay gën a jëmale kanam église bi ñu bokk ñun ñëpp. Loolu moo tax tey ñu daje fii nii diocèse de Saint-Louis di nekk war a waxtaan ci seen statut, wala xoolaat li nga xam ne war nañ ko mën a améliorer, li nga xam war nañ ko mën a yokk, li nga xam ne tamit war nañ ko ci mën a dindi, parce que jamono ji moom moo demee noonu léegi léegi nii. Léegi de ce fait loolu tamit day bokk ci mbégte bu ñu am ñun en tant que directeur des œuvres di leen accompagner, nekk tamit des fois ñi nga xam ni ay conseillers lañu ci ñoom, bu ñu xamee dara ñu mën leen cee gën a jàppale, doxin bi gën a mën a rafet ci jàngu bi.